Ayca bokk rubrique xarala tey, Fatima Touré dem nag dajeek ay ndaw yoo xam ne dañoo gëm seen bopp. Ginnaaw bi ñu tàggatoo jàng antuwul, dañoo gàddu seen saak nekk ay marchand ambulant. Te nag defe naa ne seen tànneef boobu amul dara luñ ci réccu, ndax li jafe-jafe yi di bëri bëri, li gàllankoor yi di bëri bëri, terewul lañ ciy def ñu ngi ciy gis seen bopp te amul benn yoon buñ ko réccu. Fatima Touré la ñuy dem ànd ak moom mu defal ñu gëstu bu yaa, waaye tamit yaatal waxtaan wi ak gone yooyu nga xam ne dañoo gëm seen bopp, gëm seen ñaq, xam ne ñaq mooy tax a jariñu.
Ci rond-point marché Sandaga, cat ba cat da ngay rek daal di gis ñi nga xam ne ñoo di ay marchand ambulant. Ñoom nag gàddu seen bagage di jaay. Monde de ñu ëpp ci ñoom amoon nañ seen métier laataa ñoo dugg ci ambulant bi.
Chauffeur laa doon yëngu, ma nekk ci ay at at, ma dem risaale ma ci dara, ma bàyyi ko, ma ñëw ci njaay mi da ci gis sama bopp.
Ébéniste laa liggéey, menuisier.
Élève laa woon, dama doon jàng.
Ñoom ñi nga xam ne nag jot nañoo dajeek ñoom, di ñu expliquer rek lan moo tax ñoom ñu daal di dëdd seen métier boobee nga xam ni xarañoon nañu ci lool.
Parce que da ngay tijji sa atelier, doo gis ku lay liggéeyloo, doo gis dara, parce que duñ la wóolu, duñ am si yow confiance. Et puis tamit foo nekk bayaal boo nekk di liggéey, ñu jëlee la fa.
Nekk di ci sam papa di liggéey foofu, fa laa jógee ñëw Sandaga di jaay, xam nga, ay chaîne, affaire yooyu noonu.
Waaye nag tey ñu daal ci sant Yàlla bu baax, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, ci seen ambulant boobee ci la ñuy daal di faj seen soxla.
Ndax bi ma ci nee ba léegi maa ci gis sama bopp, amul lu ma kenn bor, kenn xamul lu ma dara, maa ngi ci yor sama ñaari soxna, di ci sant Yàlla, di ci góorgóorlu, di ci dimbale sama njaboot gi, dimbale keneen ak keneen.
Marché ambulant bi, li ma fiy gagné du ma ko gagné si métier bi, parce que tey boo jàngee sa métier dem ñu lay liggéeyloo di la fay par weer, liñ lay fay par weer ay 60 000, 75 000, di la dawloo, di la amel weer. Tey commerce bi Yàlla mun na def tey benn jour mun nga am loolu.
Tey nag li nga xam ni moo di immigration clandestine daal di ñëw lëmbee réew mi lool. Ñoom ñi lee di ay ndaw ñaaxaat seeni morom ne leen dëkk ci dëkk bi, tekk ci dëkk bi, loolee loo mën a nekk la.
Foo nekk di liggéey, ñu bàyyi fa étranger sax muy am dara. Bugguñu gis seen moromu sénégalais quoi.
Ca beneen wàll ba nag ñoom ñu daal di bëgg ci seeni jafe-jafe, jàpp nag tey jii mairie bi nga xam ne nag moom moo yor ville de Dakar daf leen war a bàyyi ñu liggéey, bu ko defee ñu daal di am li nga xam ne rek mooy seen wërsëg.
Lamine Gueye bi six personnes ñi dem nañ dellusiwun ak ñeneen ak ñeneen, am pagaay yi bari na fii, ambulant yi bari dem nañ. Du solution, yaa ngi dégg, lépp ku fiy def rek jaay sa bakkan la.
Bon, dëkk bi métti na métti boo xam ne dafa métti trop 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 nag, surtout maa ci ñun jeunes yi. Dañuy am jom di liggéey, mais xam nga man daal comprendre quoi pourquoi, xam nga, da ngay liggéey mais doo gis li ngay liggéey. Liggéey ñàkk fi quoi, noonu noonu noonu. Peut-être buñ ko xawee gëm lu fi nekk, jéem koo taqale, bañ am complexe quoi, jéem a liggéey, xam nga, gëm suñu bopp, mën na changer.
Nekk ay ndaw jàmbaare lool tax nag ñoom ñu daal di takk seen ndigg, nekk nag di wër ngir rek lu ñu yóbbu kër ga. Loole nag moo waral rek ñoom ñiy ñaan ñu daal leen di bàyyi ci seen place boobee, bu ko defee nag ñu daal di toog seen réew, bañ a def li ñu naan immigration clandestine.
Mu ngoo ko, jërëjëf Fatima Touré. Noonu lay demee saa su ne, talaata bu nekk dajeek ay ndaw yoo xam ne dañoo gëm seen bopp, gëm ne boo ñaqee mën ngaa jëriñu tedd ci sab réew.
Effectivement, as su ñàkk jëriñu loolee la xale yi daati wane tey jii nii, parce que boo gisee kenn ku ci nekk ci ñoom am na ci loo doon yëngu, am na ci loo xam ni peut-être que qualifié nga ci, maanaam benn métier boo xam ne yaa ngi ci doon yëngu, ba nga demee ba xam ne peut-être que fii peut-être mënatoo fa jëriñu wala mënatoo fa am loo xam ne peut-être mun ko suturloo ci say famille. Tax nag ñoom ñu wàcc def commerce, nekk ci mbedd bi nag di def lu ñu naan marchand ambulant, doon métier boo xam ni ñoom tey jii nee nañ comme ni nga ko waxee sànq.
Justement, loolu lay laaj bu Lan moo waral ñu
Doon
Modou Fall, yaa ngi siif de.
Daal di tànn marchand ambulant, reconvertir comme ni ñu koy waxee en marchand ambulant.
Booy xool reconversion bi, saa su nekk ñoom dañuy expliquer ni booy xool métier, à chaque fois ñi nga xam ne dañ koy def duñ ci gis seen bopp. Da ngay gis koo xam ne dafay nekk benn menuisier nekk ci koñ bi, bon, nga gis chef bi day mel ni da koy bëgguñu kii sax, mais day mel ni da koy exploiter wala dara, parce que booy gis ci élément bi mi ngi expliquer ni parfois nit ki da lay jël ne la engagé naa la, dama lay fay benn 60 000, mais 60 000 yooyu dina ci daw dàq ay weer pour mu mun ci jot. Ñu gis ni peut-être que voie bi dina doon voie boo xam ni dinañ ci mën a tekki ci lépp loo xam ne ñu ngi ci bëgg, mën ci faj seen soxla, wante tamit faj ci soxla ñi nga xam ni ñoom ñooy Seen waajur, ñoom ñi nga xam ne ñoo leen wër, parce que saa su nekk dañuy naan Sénégal da ngay nekk ci benn métier mais doo ci gis sa bopp, mais nga dem feneen, mais boo demee da ngay gis ni da nga ci xarañ lool, parce que ñoom métier marchand ambulant bi ñuy def, ku ñu ne kii peut-être que professionnellement parlant ñoom kii nañu, am nañu benn qualification ci wàllu métier, da nga naan ñii fii ci commerce lañ xam en fait. Mais tey jii nii ñoom nee nañ loolu mooy seen choix.
Maanaam daal am na leneen lu ñu denc bu weesoo njaay mi.
Waaw, parce que même bu dee am nañ métier, parce que booy xool ci élément bi, am na koo xam ne moom da doon jàng, mu dem ba ci biir mu gis ni jàng boobu peut-être que yaay mu ngi taxaw, papa mu ngi taxaw, dem moom góor la da war naa mën a jàppale ay waajuram, tax moom mu daal ci bàyyi loolu dem di jàng di def marchand ambulant. Te nee na ci li muy def noonu gis na ci ni mu ngi siy jàppale famille bu baax. Xëy na loolu jom bi day ñëwaat. Ñu gis ni kële mu ne moom mécanicien la woon, mais ci atelier bi mu nekkoon gisu ci boppam, moo tax mu dem def marchand ambulant. Keneen tamit wax dafa bëri ay fànn yoo xam ne li leen dugal ci marchand ambulant, mais lu ci munti am daal nee nañ ñoom regretté wuñ ci, ñu gis seen bopp bu baax.
Wante chaque jour damay gis ni Fatima, ñoom dañu leen a dàqoon fii, dañu nekkoon Sandaga, dañoo dellu si waat de.
Effectivement.
Mais mu nekk ay jafe-jafe, ah, comme sama question mooy bëgg poser rek, mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne parfois ñi ngi koy faral di jànkonteel, parce que fii nekkoon nañ fi di fi jaay, mais dañu fi jëlee woon à un moment donné.
Waaw. Effectivement, dañ leen fi jëlee woon. Am na ñoo nga xam ne sax bi ñu nee dañuy toj kii bi, dañ leen yóbbu champ de course. Nee na tey jii ñooñu nga xam ne sax dañ fa nekk, soo demee dañ naan li ñu woon am deux, li ñu doon am ci benn fan, mën nañ toog une semaine sax de duñ ko jaay. Donc ñoom ñu jëlee leen fa, mais dañoo ñëwaat parce que nee nañu ñoom mënuñoo toog sans pour autant bañ a liggéey. De tey jii difficulté bi ñu leen di indil mooy que ne bu ñu leen jëlee foofu, nee na tey mun na tax sax ñoom ñu dugg ci affaire mbëkk mi, parce que dootuñu amati choix. Boo amul looy liggéey, soo amul fooy jàpp, ci ñoom lu ñu wax mooy que ni génn dëkk bi rek moom moo fi nekk.
Léegi donc message, ñoom am nañu benn message.
Am na message, effectivement, message bi nga
xam ne ñoom ñooy dem ci mbëkk mi surtout.
Effectivement, message bi mooy que ni nga dëkk ci dëkk bi, mën nga dëkk ci dëkk bi, nga tekk ci dëkk bi, loolu c'est bien possible, mais tamit na leen état accompagner, parce que quoi qu'on puisse dire, ay jeunes bu ñu nekkee fii, ay ndaw de, peut-être que amuñu accompagnement. Bu ñu waxee ñu ne ubbi nañ fi ay entreprise pour ñoom yooyu noonu, même si la formation est là, mais am na beneen côté secteur informel bi mu ngi fi. Bu fekkee ñoom dañoo ñëw taxaw, à chaque fois ñu leen wax jóge leen fii, pousse leen fii, def leen nii, bu yàggee, c'est que lépp loo gis encadrement la, te encadrement boobu noonu ñoom moom lañ soxla, parce que lu ñu évoqué mooy que ni peut-être génnee nañ leen foofu, jëlee leen, mais bâtiment bi nga xam ne moom lañ fa teg sax tey jii nii, ay ñi nga xam ne peut-être ay buujumaan yooyu noonu lañ bàyyi ci bâtiment bi. Donc ce qui veut dire que ni ñoom jëlee nañ leen fi, bu ne leen pousse leen, tey jii ñoom dañuy dàqante ak ay policiers. Bu ñu gisee policier daw ñëw làqatu fii, mais xëy na bu ñu leen jëloon, encadré leen, teg leen ci benn yoon, dinañ mën a xam. Ñoom daal message bi ñuy lancé mooy que ni képp kuy ndaw, képp kuy jeune tey jii nga nekk Sénégal, peut-être que mën nga toog ci dëkk bi nga tekk fi, mais aussi nañ la jàppale bu baax. Ñoom loolu lañu wax.
Tuuti wante gis nga marchand ambulant yi, képp ku ci gis Italie wala Espagne sa xol de.
Waa Italie, mais ñoom bu ñu demee foofu,
c'est que borom bu mag boo gis magasin ne ci xel.
Il faut ñu comprendre benn affaire. Xëy na ñoom dañu naan marchand ambulant Europe moo gën marchand ambulant fii. Xëy na ñoom ñi ngi dàqante foofu ak policiers yi ak yooyu noonu, mais xëy na euro bañ cay am, ñoom loolu moo leen ci gënal, ba tax na ñoom dañuy préférer dem, même bu fekkee dem bi c'est pas une solution, mais eux ñoom loolu la ñuy gis, parce que peut-être que mythe de l'Europe dafa am, parce que ñu bëri tey boo demee Europe tey nga gis sa morom boo xam ne da nga dëkk ak moom ci koñ bi, mu dem Europe ñëw di la jaay biling biling yeeg yooyu noonu, nga ni ah man pourquoi pas, man tamit du ma dem, parce que kii maag moom ñoo fi nekkandoo woon. Comprendre nga? Comprendre nga? Non, je veux dire que ni da nga fiy nekk ak sa morom ci biir koñ bi, xam nga, nga jékki-jékki gis mu tekki ndax Europe la dem, loolu moo leen di pousser ñu dem.
Man li ma la Fatima, ñoom je pense que soxlawul dem Europe pour rêver.
Mais Moom foofu laa doon ñëwee ci
Rond point boobu ñu nekk noonu, boo geesoo établissement Mor Mati Sarr nga fa, gis na ni ci ñoom la tàmbalee. Nga dem gis nga Touba Sandaga nga fa ay CCBM, ñoom Serigne Bourou. Je pense que exemple yaa ngi fi ngir ci loo xamante ni ay royukaay lan ñoo xamante ni gis nañ ko Sandaga ñi nga nekk ay grand commerçant.
Loolu moo leen di xaw a may doole, parce que bu ñu fa toogee mooy li ñu gis li nekk seen environnement doy na leen royukaay en fait.
Voilà, doy na leen royukaay, mais tamit booy xool temps wu Mor Mati Sarr, ngay xool temps wu comme ni nga waxee ñu bañ tabaxee Touba Sandaga ak yooyu noonu ak époque bi bokkul de, parce que àdduna day dox, Boobu même bu fekkee boobu la gënoon a métti, mais li ñuy jànkonteel tey di ko daj nii moment boobu, peut-être que bu dee jom bee ngi fi, mais daañu ci woon daj.
boobu la gënoon a métti.
J'ai eu à faire une interview, une grande interview, temps yi ma nekk, jamono yi may nekk L'Obs, ak Mor Mati Sarr, genre interview découverte, mais ñii sax ñoo ko tane woon, parce que Mor Mati wa daf ma xamaloon ne ma moom Xam nga ci lu mu tàmbalee? Montre la tàmbalee woon di jaay. Te benn naar libanais, jamono jooju noonu naar libanais yi la état bi joxoon magasin Sandaga yépp, ñoom ñoo fa doon jaay. Ñoom sénégalais yi kenn amu ci woon magasin. De ce fait que moom bi muy tàmbalee, montre la tàmbalee, benn naar libanais moo ko may ruq, mu di ko fa teg, di ko fa jaay, di ko di dem di dem, comme li Astou wax. Tukki jafewul, mais li Astou di wax, mu jàpp ne war na mën a tekki ci dëkkam. Mu gëmal ma ni man war ma fa war a mën a tekki. Te mu ne bu mu gisee naar bi, mu xam ne naar bi war na mën a magasin bi mu am, moom mu am ko, ndax moom sénégalais la, naar bi gënu ko doon sénégalais. Mu nekk source de motivation. Comme Astou l'a dit, ces magasins derrière eux aussi, c'est des magasins de source de motivation pour ces jeunes.
Nous en avons des références au Sénégal, n'est-ce pas, Fatima? Ñu
Effectivement, comme dañu pour tënk rek, bu nee référence moom.
Non Fatima, bul wax pour tënk comme ni ñuy waxee pour tënk fii rek.
Pour tënk rek, bu ñu nee pour résumer rek, xëy na mooy référence moom bëgg nañ fa, parce que tey bu ñu jëlee ne pay képp koo xam ne tey Babacar Ngom, boo ko jëlee, mu ne fii laa commencé, 60 000 laa commencé, tey mu ngi am ay milliards. Tey nga ni Umu Informatique moom tey nee na chiffre d'affaires ay 18 milliards lay def. Dañoo ñëpp ci lii lañ commencé. Donc tey jii nii jeunes yi ak lu mu munti demee, gëm nañu gën a gëmaat seen bopp rek, gën a xam ne mën nañ tekki
Merci beaucoup Fatima. Mu ngoog, tepp tepp moo gën yuréet.
Yuréet.
Petit à petit.
L'oiseau fait son nid.
Merci beaucoup. Petit à petit, nous aussi nous allons essayer de façonner notre vie. En attendant, Lamine Samba est là. Sëñ bi Lamine, nous déroulons le tapis rouge pour vous. C'est tout de suite pour la revue des titres en wolof. Mouhamadou Lamine Samba. Fatima, mille merci. Jaajëf, merci bien. Aïcha bokk.